Politicien bii ñuy wax ni dañ ko jàpp léegi, waa DIC dañ ko teg loxo, te ñu ngi ko jàppe ci wàllu mbirum borom ñaari tur yi.
Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay.
Yo, c'est les patriotes lii.
Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Tey mooy le 15 mai 2026 di vendredi. Ñu xëy tey ñu yeewoo benn nouvelle boo xam ne bu doy waar.
Waaw, ndax ki boole Ndiaga Seck moo ma tiital. Ki ko boole xaritu Ousmane Sonko la tamit, Ahmadou Lamine Dia xaritam la de. Yéen sénégalais yi xamoo leen ko.
Bu baax di rafetlu liggéey bi nga xamante si ni takk der yi ñu ngi koy def di jàpp góor jigéen ñi, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Tey jii nag wax nañ ñu ne jàpp ñu kii ñuy wax Ndiaga Seck. Ndiaga Seck nag, ku ko xam xam ko ci ñi daan jàppale président Ousmane Sonko, di jàppale parti bi. Ñu ne ak nguur jigéen la. Fii nag ñun duñ protéger kenn koo xamante si nii jàpp nañ la ci ak ngóor jigéen. Loolu moom ci nu sunu baat ca kaw, ndax duñ ay naafiq ak kum mën a doon. Bu nekkee ba ci sunu biir kër yi, nañ leen jël si, ndax Yàlla moo santaane ñu xeex ak ngóor jigéen. Te lii li muy wane mooy président Ousmane Sonko du protéger kenn. Waaw, président Ousmane Sonko du protéger kenn. Li leer mooy bu de amoon ba ca biir këram, danaan nan leen jàppi. Waaw, danaan nan leen jàppi. Kon nag lii li muy wane mooy dossier bi danañ ko topp jusqu'au bout.
Linguère nañ ko jàppee woon kooku. Ci 22 personnes yi ci la bokk. Linguère nan ko jàppee. Te kooku xaritu Ousmane la, xaritu Ndiaga Seck la. Te man li mu mënta comprendre ba comprendre ko mooy.
Day gën a dëggal ni rupture am na, day gën a dëggal waxi président Sonko. Même bu fekkee rakam moo def lu dul yoon, di ko protéger, justice day def liggéeyam. Kii nañ jàpp ci mbirum góor jigéen, te nee nañ xam nga xaritu président Sonko la, xam daf ko jege, moom nañ jàpp ci mbirum góor jigéen. Lii bu nekkoon ci nguuru Macky Sall, dossier bi sax du jëm kaw, ndaxte am na ñoo xam ne bu ñu leen jàppee, balaa ñu leen di woo, balaa muy siw, kilifa yi dañ koy yëg di danañ jàpp. Léegi kilifa gi mën na ne non, teg leen ko suuf, warul jëm kaw. Temps Macky Sall nga xam ne Pape Cheikh Diallo nga xam ne jegewul sax Macky Sall, góor jigéen di ko menacé naan ko damay publier sa photo xaw ma. Pape Cheikh dem porter plainte. Gars yi xamoon nañ ni góor jigéen la. Gars yi nëpp nëppal dossier bi depuis 2019 ba léegi. Lii bu nekkoon nguuru Macky Sall, ñu ne kii daa jege Macky Sall, Macky Sall lay soutenir, kenn du ko convoqué. Day gën a wane ni rupture am na. Jërëjëf président Sonko, amul protéger kenn kenn. Képp ku ñu tudd ci mbirum góor jigéen, nañ la jàpp. Amul layam layam, amul c'est que c'est-à-dire.
Diomaye dafa neutre ci dossier bii, dégguma benn yoon mu wax ci. Diomaye da ci dafa neutre de. Ni mu neutre sax dafa ñaaw, dafa neutre ci dossier bi. Man lii daf ma tiitloo ci dossier bi. Diomaye yeeyu ci, yàbbiwu ci.
Ñu ne ñu ki ñuy wax Ndiaga Seck, ñu naan xaritu le président Ousmane Sonko la, wala ñu naan Pastef la bokk, dañ ko jàpp si li nga xam ne moom mooy affaire borom ñaari tur yi. Gars yi nag commencé def seeni diabolisation. May wax patriote yi rek, kenn ku nekk na nga am fier si sa bopp, na nga fier si sa bopp si xeex bi nga doon xeex ak li la boole ak Ousmane Sonko. Dinaa si ñëw, ndax ku ne xam na ne lii di borom ñaari tur lu bon la, lu xaram la, te duñu ànduñoo kenn si lu bon. Ousmane dëgg lañu Yàlla boole ak moom, te dëgg googu noonu dafay ñëw firndewuwaat tey si jàpp giñ ne la jàpp nañ koo xam ne jege na ko, bokk na si partem, dañ ko jàpp si lu ñuy wooyee borom ñaari tur yi.
Lii daal Yàlla bu mu doon dëgg moom lii. Mais Njaga moom saye, Njaga moom jàpp nañ ko Linguère.
Procureur bu Louga ak juge ba ñoo opposé wu. Li ci gën a garaaw mooy ñoom dañoo opposé wu ne waa Linguère indil leen ñu ko, ñun waa Louga. Maanaam loolu moom ñaare ndigalu président, loxo président da ciy dugg, parce que procureur bu Linguère moo ko jàpp, procureur bu Louga, juge ba ne indil leen ñu ko ñun fii. Dik daal di koy jëli, indil leen ko, jëlee ko Linguère, yóbbul leen ko Louga. Ñëwaguñ Ndakaaru de, ñu nga Louga fi mu toll nii may wax ak yow. Te Linguère leen jàppee. Moo lay wan ne Ndiaga Seck mi, gars yi dañ ko yàkkamti woon. Ndiaga Seck piste la, Ndiaga Seck buntu la, du buntu bu ndaw de. Ni Pape Cheikh Diallo nekkee buntu bu mag ci kaa bi, Djiby Dramé nekk ko porte bu mag ci kaa bi, Mazib Seck, Ndiaga Seck buntu bu mag la, ndax Ndiaga Seck ay kilifa rek, ay kilifa rek ñoo nekk ci ginnaawam, ñoo ko wër, te kilifa yëpp dinañ daanu. Waaw, léegi moom sama xel dal na ne kaawu jigéen ñi dina tijjeeku, parce que dama jàppoon ne dossier yi dafa am ku ci teg seen tànk, mais ndekete procureur ñi ngi liggéey. Même gis ngeen fuumu Maam Ndiaye Savon, ndeke danañ ko woode. Tey laay doog a gëm ne fuumu Maam Ndiaye Savon danañ ko woo, parce que man moom gëmoon naa ne dossier bi am na ku ci teg tànkam, ba tax ne kenn woowatu leen, kenn woowatu leen. Pour man gars yi dootuñu leen woo, fàtte na leen. Mais nii ma gisee affaire bi nii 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 tey, démb ak tey, lii ma gis nii, lii ma gis nii, ki ci tegoon tànkam moom teggi na ko, teggi nañ ko sànni fële. Maa leen wax loolu. Maam Ndiaye Savon kay, bu dee mi may dégg, fuu bu Maam Ndiaye Savon tuumaalu ma ko de, bu leen yóbbu samay wax nag. Néew ma góor jigéen la, néew ma du góor jigéen. Damay joxe information te kenn mënu maa tere joxe information. Ku may saaga nga saaga ma, ku may mere nga mere ma. En tout cas fuu bu Maam Ndiaye Savon, dossier am ma nga ca procureur Saliou Dicko ca kaw taabal ja. Boo yee ko tudd Zalita, mooy Zal Mbaye géwél bu gàtt bi, ak Soda Balde mooy Jo Couture, Jo Couture. Soda Balde mooy jo bu Maam Ndiaye Savon ak Dabaax ñoo tudd fuu. Man sëñ Bada tudd ma ko, awma xaritu góor jigéen, awma mbokkum yaayu góor jigéen. Na leer, man lii laa bëgg, ay cus. Wax naa leen ko ba tàyyi, man cus moo may teree nelaw. Waaw, na leer. Mais boo yee ko tudd ndegam nag nee nan taraw liis Njaga Sekk fuu waajal waajal de, danañ la woo de. Man dama jàppoon ne affaire bi yem na fi, jeex na, c'est fini. Man moom, pour man dossier bi moom, xoolal, non, c'est fini pour man. Comme génne nañ Njaga Sekk, mu génn ci réew mi, non, pour man gars yi dootuñ ci waxatu lu ci jëm. Waykat bu jigéen bi, waajal, gars yi dinañ ñëw de. Dossier bi ndeke ku ci tegoon tànkam teggi nañ ko. Waykat bu jigéen bi, théâtre kat bi bu jigéen bi, animatrice bi. Animatrice bi nag mooy awra borom awra bu ay gaaf bi te nekk 2STV.
Parce que lu mu leen jaral ñoom pour ñu yàq réew mi, danañu jaral lu ko raw pour ñu defar réew mi. Dinañ raxas góor jigéen ñépp ak ci côté guñ mën a nekk ak boor buñ mën a nekk. Te yaakaar naa ne dossier bu ne jaar na fi, waaye yaakaar naa ne amatul kenn koo xamante si nii mën nañ laa jàpp muy bett réew mi. Te sénégalais yi ñoom ci boppam ñoom ñoo ne nañ ci dem ba jeex. Bu mu am xàjji, bu mu am seen, bu mu am kumba mu am ndey, bu mu am kumba mu amul ndey, nañ jàpp ñépp. Parce que ñi koy def ñépp ay muskàllaf lan, ñoo ko tey. Ñi koy def ñépp ay muskàllaf lan, ñoo ko tey. Kon bu mu am xàjji, bu mu am seen. Waaw, yëf yi moom dem ba jeex rek ci kàttanu Yàlla. Waaw, nañ tëj frontières yi aussi, frontières yi nañ ko tëj, ndax am na ci ñoo xam ne fi ne nii bu ñu yëgee yii danaan kii nga xam ne dañ ne moom xaritu Sonko la woon, kii nga xam ne dañ ne woon day jàppale Pastef, comme moom lañ jàppale yi, keneen duñ ko bàyyi. Frontières yi fi mu toll nii dana bari ñoo xam ne danañ bëgg a daw, waaye loolu ñuy wax fatt fépp. Gendarmerie na ngeen fatt fépp, même ku ci daw dem bitim réew.
Su ngeen ko mënta jàpp, nañ tudd turam na diw ñu ngi koy seet. Duñ ko mënta jàpp, ñu lancé ko mandat d'arrêt, ñëpp xam ne ak ngóor jigéen moom moo tax mu daw génn. Parce que bari na ay ñoo xam ne dama laan leen di dégg, dégg naa ñu ne daw nañ génn réew mi bu yàgg. Lii nag ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Waaw, lii dañ koy ñaawlu bu wér. Man wax dëgg Yàlla, Baye Ndiaga, bi la ko gaa yi tuumaal day, man su doon man la ñu ma koy tuumaal booba, damay dem jébbal sama bopp gendarmerie. Du ma fi nekk sax di yàggal mbir mi, ndax ni nga ko yàggale nii sax dafa garaaw, parce que dañoo criminaliser ak ngóor jigéen ci diggante boobu daan la jàpp. Loolu c'est grave. Te ak ngóor jigéen kenn da koo mënta baale fii ci Sénégal, pour mu leer, loolu kenn da koo mënta baal kenn. Moo tax sa Seneweb nee na jàpp nañ Ndiaga Seck mii ci wàllum acte contre nature, ndax gone yen gone ñan jàpp ca Linguère ñoo ko tudd ci enquête bi lañ wax, arrêté nañ ko. Jàpp naa ne nag muy gendarmerie muy police duñ arrêté lu leerut. Man loolu laa gëm. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Gendarmerie ak police yii di enquête ci wàllum ngóor jigéen yii, képp kuñ ci teg loxo, xamal ne laale nga ci, xamal ne laale nga ci mbir mi. Boo ci laalewut, kenn du la teg loxo. Voilà. Man de wax dëgg Yàlla, buñ ma ko tuumaaloon wala mu leer ma ne moom laa, damay dem jébbal sa bopp police. Du ma fi nekk di ko yàggal kat, ndax gars yi yor enquête bi moom dañuy dem ba jeex, ndax ñi fi nekk dañoo protéger wut kenn. Nguuru Macky Sall moo fi nekkoon doon bàyyi góor jigéen yi, doon bàjjani góor jigéen yi, di protéger góor jigéen ñi. Ñii fi nekk nag protéger wuñ loolu. Képp koo xam ne enquête bi laal na la, da ngay wuy ji ak koo mën a doon. Lii firnde la ci xaritoowunoo réew mi, xaritoowuñ ko, gaañunoowuñ ko. Duñ làq doom di duma doom. Kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey jeex na fi. Enquête bi day dem jusqu'au bout ba fu mu yem neex. Loolu mooy dëgg. Mention spéciale justice ci doxalin bi, mention spéciale enquêteurs yi ci enquête yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy def, parce que ak ngóor jigéen day yàqum réew, day yàq àdduna, te dañ koo criminaliser. Ñu war a topp mbir mi. Bu ko defee day tax ñi nga xam ne dañ cee waroon a dugg dootuñ ci dugg. Fi mu toll nii, ñi daan dammi loxoog ñi ko daan nooyal ak ñëpp a ngi koy dëgëral fi mu ne nii, ndax dofuñu, dañuy dof dof lu kese. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, bi la ci ñoom Ameth Ndoye ñii tuddee, gisuma nga def réaction, gisuma nga porter plainte. Ndax man ku ma tuumal ak nguur jigéen, man dama lay porter plainte. Su ma la mënee duma, dama lay duma ci lu wér, awma ci lu may werante. Waaw, ñu toog na fii di la woo, di la wax ci mbir mi. Fi ma toog laa ne ko, nee ko mu porter plainte. Yëf yi du yëf yi moom mooy porter plainte. Yëf yi loolu képp la, du leneen. Yëf yi amuluk neexal. Ak ngóor jigéen kun ci jàpp na nga dee ci kaso bi ak noo mën a tudd.
Ndax lan lañ daan gis? Bu nekkee da nga nekk ci pouvoir, nga nekk premier ministre wala nga nekk sax DC, simple DC rek, wala PCA wala seen yooyu, boo bokkee ci yu mel noonu, yow kenn du la mas a jàpp parce que dañ lay protéger. Kon moo tax mu commencé ne yéen fier le da ngeen di faw ngeen fier, am fierté ci li ngeen di xeex, waaye faw ngeen sant Yàlla kenn ku nekk. Parce que xam ngeen ne réew mi, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey ak maa nekk ci kaw lu ma neex def, loolu moom jeex na. Te Ousmane wax na ko ba muy ut réew la ko yàgg a wax. Joxe woon na exemple sax ci El Malick Ndiaye, mu ne xaalisu réew mi, El Malick Ndiaye bu fi jëloon lu tolloog 100 000 francs wala ki ma bokkal ndey ak bàyyi, ci kaso bi la jëm, yoon day def liggéeyam. Léegi nag gis naa waa boor bee yéen a ngi commencé di publier, di partager ay vidéo le président Ousmane Sonko ak Ndiaga Seck fu ñu àndee. Waaw, loolu yéen da ngeen a def loo xam ne ñun da ngeen ñoo dolli sant Yàlla, parce que wane na ne Ousmane doxalut loxo bu gudd, doxalut paawo bu mu yor, mooy doole bu mu yor ci pouvoir. Ba bu nekkee ne nit dafa def lu bon, ah, daf ma jege wala daf ma xam wala sama kër la dëkk wala sama xaritu jabar la wala sama xaritu njaboot la, dama koy protéger. Loolu ñun fierté la, maanaam li ngeen di partager noonu, ñun dañ ci am benn fierté bu rëy, dañ ci am benn mbégte bu rëy. Waaye li état bu Sénégal def mooy Ousmane Sonko moom naxul Sénégalais yi, mooy réew mi moom Doxalul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Yéen ngeen partagé lii Ousmane Sonko jabuli si la woo leen de. Yéen da ngeen di dëggal suñu dëggu, waaye da ngeen di dëggal suñu jub, jubal ak jubbanti bi Ousmane Sonko di woote. Kon moo tax patriotes yi, lii warul nekk problème si yéen. Xam ngeen affaire góor jigéen, affaire bu lu bon la, kenn du ko protéger. Képp ku si bokk dañ la war a jàpp. Képp na ku si bokk, nañ ubbi téléphone njaga bi la sa nekk. Képp kuy ku bon ñu jàpp ko, képp kuy def lu bon, parce que nga nekk góor jigéen benn baaxul, nga feebar wëlbati ko di ko wàlle. Loolu la ñu jàppee ñoom Pape Cheikh Diallo. Ku si mënti bokk, feebar baa ngi dox si biir dëkk bi, kenn ñemeetul kenn, kenn xamul mooy kan. Beneen bi, ki nga xam ne góor jigéen la ñëw dëkk sa kër, sa doom yi sax dañuy génn, sa njaboot dem di dugg sa kër, di dem ak ñëw, doo xam si luñ nekk. Da ngay xëy benn jour rek ñu jàpp sa benn doom, ne la dañ koo jàpp, da doon sàcc wala da doon violé wala dafa nekk góor jigéen wala dafa nekk leneen. Est-ce que ba mu siy dugg xam nga si dara? Ousmane Sonko dafay politique, di nit ku baax. Nit du ñëw di ko jege mu naan la yaay kan. Góor jigéen kenn mënu koo ràññee si nit tànk fekkoo nit ki mu di ko def wala mu jëfee ko ñu jàpp ko si. Kon lii amul lenn lu si Ousmane Sonko luñ ko si mën a waxal lu dul jaajëfal ko si, lu dul daf ñoo woon luñ musul gis. Mooy dossier bii, lan moo tax dossier góor jigéen yi depuis bu mu déparé yàgg na de, moo ñu mag ñun ñëpp de. Mais tey niñ siy jàppee ñoo xam ne jàpp bay jàpp ñoo xam ne tey say jege ñaale lañ te xamoo si ñoom loolu. Loolu nag moo leen di xamal ne ñun dañoo am ndam, ñun am nañ ndam ba pare. Kon lii warul leen a nekk fii di leen métti. Partagé leen ko bu nekkee ne information bi dëgg la, wax leen si moytuloo seen njaboot yi fu ñuy dugg ak ku ñuy àndal ak si li ñuy dugg, ndax affaire góor jigéen kenn bugg ko. Ousmane ànduñu ak Ousmane Sonko parce que dafa taaru, ànduñu ak Ousmane Sonko parce que voilà Yàlla da ko wàccee mu nekk Ousmane Sonko. Dañoo ànd ak moom si dëgg, dañoo ànd ak waa ji si dëggu, dañoo ànd ak waa ji si jub, dañoo ànd ak waa ji si bëgg réewam. Loolu foo mu noppal leen. Mais li ngeen di def nii yëpp, da ngeen ñuy dimbale rek nag, da ngeen ñuy dimbale kese. Waaw, mooy ñun de làquñu doom dóor doom. Waaw, képp koo xam ne bokk nga si ñun nga jubadi, nañ la noq si kaso bi. Képp koo xamante da ngaa jël loo moomut, Ousmane joxe na ko exemple, joxeeti ko, joxeeti ko, joxeeti ko. Kon amatul fii lenn lu ñuy ñëw fii di leen leeral wala di leen ko wax. Bu fi benn patriote nekk fii naan waaw kii ndekete waaw nii naa pare di parata, déedéet. Kenn ku nekk si ñun yaa ngi ànd ak yaa ngi jege koo xam ne bis boo xamee li nekk si moom nga jàpp gémmiñ wala nga ba ko. Ñun Ousmane liñ ko toppee ñëpp xam nañ ko, li ngeen ko toppee ñëpp xam nañ ko. Lii da leen a yokk mais wàññiwu leen seen point yi. Bu ngeen amoon 100, xam leen ne am ngeen 1000. Léegi nag lan moo si tegu mooy continuer leen focus si li nga xam ne mooy liggéey bi. Continuer leen focus si li nga xam mooy liggéey bi. Massification yi nga xam ne yéen a ngi koy def si àll bi, Sonko mooy sama carte, ñi nga war a dem Gosaas, diwaanu Saalum, dugg si àll boobu yoonu yëpp, activité parti bi, parti bi commencé def liggéey. Dañuy divertir wala divertir wuñu, loolu ñun suñu yoon new si. Mais daal réew mi ku fi nekk góor jigéen ak képp kuy def lu bon ak ku feebar di wàlle, jàpp leen ko noq si kaso bi ak fu mu mënti bokk nag. Ñun Ousmane loolu lañ ànd ak moom. Waaw, bu leen ragal loolu, dëgg moo leen booleeg Ousmane. Ousmane àndu si luy bon, supporté wul luy bon, bugul luy bon. Man mii Cheikh Anne, bu ma defoon lu bon ma yeggee Sénégal, yoon Ousmane Sonko nekku si. Sénégal leen seex ak moom. Ku fi def lu bon ñu jàppale si kaso bi. Te ngeen téye seen njaboot yi, téye seen doom yi, yeraat seen doom yi. Ndaw ñi ngeen bañ a yàkkamti, ngeen xam ne adduna bii, wax naa leen ko, góor jigéen mayewu fi dara. Fii liggéey moo fi maye. Liggéey leen te xam ne te bàyyi caaxaan. Liggéey leen te bàyyi caaxaan, bàyyi tapale. Fii ku liggéey doo fayeeku de. Ay góor jigéen mayul kenn, kenn amul fenn foo dem si àdduna bi. Wax naa leen ko exemple, du benn du ñaari yoon. Dox nañ, wër nañ àdduna bi, dëkk yu bëri dem nañ fa. Foo dem góor jigéen ñi ñoo gën a torox si àdduna bi. Mais góor jigéen bi gën a bon mooy bi nekk Sénégal te commencé feeñ nag, mooy bi nga xam ne feebar nañ ba pare di dem si nit ñi di leen wàll jàngoro. Moo tax nee naa leen bu ngeen ànd ak nit, ànd leen ak nit si dëgg te bàyyi xel. Lu leer laa leen di wax nag. Mais lii moom ñun suñu yoon newu si. Fii daal ku fi doon góor jigéen dañu jàpp noq si kaso ak koo mënti doon. Ñun dëgg lañu ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane nag amati nga ndam, yokk nga suñuy point, jërëjëf.
Wàllu ngóor jigéen la ñu wax ne moom lañ ko jàppe. Ndiaga Seck la tudd, bokk ci parti bii di parti Pastef, ab politicien la. Information bi nga xamee ni jot nañ ko léegi te mu jugee ci Seneweb. Waaw, Seneweb nag moom mooy ki daan joxe information yi jàll.
Mboolem information bu ñëwoon ci réew mii, jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, jàpp nañ As, jàpp nañ Kader, yooyu yépp Seneweb moo ñu ko joxoon. Kon képp koo xamee ne bi ko Seneweb waxee da nga ko gëmoon ba pare, yemoo ca gëm ka, nga commentaire ci noonu, nga noonu la la warewaat. Kii ñu siiwal ni jàpp nañu ko, nga gëm ko par la force nag. Doo yem ci gëm ko, mais nga commentaire comme na nga doon commentaire ci bi ñu waxee jàpp nañ kële wala ñële ak foo mën di bokk. Mbiru borom ñaari tur yi nag, man jàpp naa ni sénégalais yi pare nañ ci. Su ma nee sénégalais yi pare nañ ci, mooy ci côté mental, mooy dama gëm ni mënatuñ cee jàpp ku bees, mënatuñ cee dégg it tur wu bees, parce que mbooleem ñi ne ci biti te jàppaguñ ci kenn ku ci nekk, ñaare li nga am, am na ñun ci jàpp ñu ëppale la ko fuuf. Bu dee siiw, Pape Cheikh Diallo kenn gënu ko ci siiw. Bu dee mbaaxit, am na ci koo xamee ni njortu woon nan wala njortu nan ni kenn gënu ko woon a baax, parce que lim doon yëngu moo tax ci lu baax rek lan ko daan gis, mooy As Jonn. Bu dee wàllum wax ci politique ak jàpp nañ fi chroniqueur, jàpp nañ fi it ab maire bu yàggul, jàpp nañ ko fi. Léegi nag même kii ñuy wax ni jàpp nañ ko di Ndiaga Seck, ak fu man di bokk, ak fu man di bokk, yow mi nga xamee ne bi ñu waxee jàpp nañu Pape Cheikh Diallo da ngaa commentaire, ñu ni jàpp nañu maire yi sàngam nga commentaire, jàpp nañu Kader nga commentaire, su nee la jàpp nañu Ndiaga da ngaa war a commentaire par la force. Soxlawul toog di xaar naan est-ce que dëgg la, parce que li tax mooy ñi ñu njëkk a annoncé ni jàpp nañu leen, toogoo woon di xaar est-ce que dëgg la. Kon amoo droit toog ci bii di xaar est-ce que dëgg la. Moo xam ngay politicien foo man di bokk wala ngay défendre koo man di bokk, te gëm naa ni it mbir yii moom man xaw ma ñan, xaw ma ñan, waaye ñi ma xam ci réew mi mu leer ma ne ñu bëgg réew mi lañu, di ay patriote wala ñu ay politiciens yu bokk Pastef, du ñu défendre mukk same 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 koo xamee ni dañu wax ni teg nañu la loxo ci mbir yi. Parce que li tax mooy seenub leader ci Ousmane Sonko moo wone yoon wi nga xamee ni dafay waral képp koo xamee ne da nga jokk ci moom nga taxaw wone ni mbir yi neexu la tey, neexu la suba, neexu la ginnaaw suba. Parce que acte bi ci Ousmane Sonko def nag, bu ko kenn fàttee, dafa nekk acte bu rëy a rëy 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 boo xamee ni doy na rek, doy na rek, doy na rek. Ñun waa Sénégal ñu ni Ousmane Sonko la ñu wóolu ci suñum réew, parce que li gënoon a bokk ci yi bon ci réew mi nga xam ni taxoon na Yàlla alak ab dëkk, bi mu ñëwee moo ni dafay teg acte yoo xamee ni da ciy génn waa dëkkam, waa réewam di Sénégal, muy loi bii nga xamee ni moom la dugaloon fële ca Assemblée nationale. Parce que loi boobu ñun moo waral lii lépp. Donte dégg na ci lu ne nag, façon ŋàññi bu ne dégg na ko ci àdduna bi, mais moom Ousmane Sonko ñépp xam nañu ni amul kenn ku ko gën a leer position ci mbir yi nga xamee ne mooy wàllu borom ñaari tur yi. Amul kenn ku ko gën a leer position ci nit ku gën a bëgg Sénégal avancé, amul. Kon ba tey dañuy continuer, képp kuñ ci tudd ñun, kuñ ci dégg ñu ne jàpp nañ ko ci ku bees, man li may njëkk a wax mooy jërëjëf Ousmane Sonko. Man loolu laa ci njëkk a wax, parce que li tax mooy dama xam ne bi am courage jafee, politiciens yépp di ko daw, ñoom Macky Sall yépp jëloon dossier bi dugal ko ci ron lal yi, moom moo jug génn dossier bi ni lii baaxul ci réew mi, da dañ ko fiy dindi, comme ni mu waxe woon ni guerre baaxul ci réew mi. Kon Ousmane Sonko jaajëfati,